Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Dëmb laa ko ba dëmb laa ci nekkoon. Tey damaa yeewu ma suur ko. Léegi dama libre. Ah, bés boo leen ma gisee ma taal connexion bi fii, may dal si Pastef wala may démonter seen Ousmane Sonko ci ay erreur am, bu ma kenn nee ni que ne faa xanaa du yow yaa nekkoon, nekkuma, nekkatuma Pastef de. Xoolal idéologie Pastef, adhéré tuma ci. Léegi man damay ñëw jàmbar la génn, damay ñëw combat génn, damay teg lépp de côté. Macky Sall bu génnoon tey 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 tey, wala les autres partis politiques yi may gis noonu, bu ma dégloo seen idéologie mu doy ma, ndaxte man sénégalais laa. Du kenn ci yéen ku ma war a mun a génnee biir Sénégal. Li ngeen amee ni ñu kattee seen ndey ci biir Sénégal, ñu jur leen fa, ngeen am fa seen pièce d'identité. Man noonu lañ ma juree ci biir Sénégal, ma am fa pièce d'identité ak extrait de naissance. Suur naa seen Pastef, suur naa seen Ousmane Sonko, delloo naa leen seen Ousmane Sonko, delloo naa leen seen Pastef. Yéen ñépp nag, yéen ñépp.
Kon moo la tooñ parce que dégg.
Jërëjëf.
Mais dam la doon jox rek misaal. Tey jii Mati Trois Pommes ba mu génnee di attaqué Sonko, yow da nga taxaw def live ba ñu partagé ko ci internet bi yépp, nga woote sax fu muy liggéey, nga feeñal dëgg bi nekk Mati Trois Pommes foofu mu wax la liggéey, liggéeyul foofu, yaa ko génnee, du benn membre bu waa Pastef. Ba Mati Trois Pommes foofu la gën a mere. Maître El Hadj Diouf bu génnee dal ci kaw Sonko, yaay takk sa musóor ñëw dal ci kawam, gars yi nekk 2000 personnes di la seetaan. Est-ce que boobu tante Sonko génn na dal ci Maître El Hadj Diouf? Est-ce que bàjjanu Sonko génn na dal ci Maître El Hadj Diouf? Est-ce que waa Pastef yi nekk bureau de Pastef sax bind nañu communiqué ñaawlu lu Maître El Hadj Diouf def? Dañoo ne patt, dañoo toog. Te tey bu El Hadj Diouf bu Sonko faloo, ñooñu ñooy falu tey, ñooñu ñooy doon ay ministre conseil, ñooñu ñooy doon ay directeur. Dama ne ñooñu gënuñu suñuy ndey, gënuñu suñuy baay. Man de li ma wax mooy lu am, xeexal pour le Sénégal. Te si loolu it laa lay woo. Bu nit génnee ngoon daar ki dem ba si mujj beese wax na ko léegi, te waxtaan nañu ma ak moom léegi balaa mu lay woo. Ba Tange Tandian génn di rajaxe Ousmane Sonko, est-ce que dégg nga jabar Ousmane Sonko génn défendre Sonko, muy aawam wala muy ñaareel wala muy ñetteel wala muy ñeenteel? Ñoom ñëpp dañoo noppi. Déggoo benn mbokk Ousmane Sonko bu génn dal ci kaw Tange Tandian. Mais yow da nga jël, xooloo ci un, xooloo ci deux, da nga génn def ñett yoon laay dal ci kaw Tange. Pour lan? Pour luy neex Pastef ak waa Sonko. Dama ni gënal xamaat sa bopp. Xam naa ne xam nga sa bopp, gënal xamaat sa bopp. Bu la nit jaralati nit génn attaqué Ousmane Sonko, nga def sa live ne ku attaqué Ousmane Sonko tey jeega ngi ni fii, yaa ko yàq baag. Nit bu dem bay attaqué Ousmane Sonko, boo xalaatee jeeg recul. Aïssatou Diop Fall ñaata yoon la fi génn attaqué Ousmane Sonko? Est-ce que ñii tey kañe yi toog tey di la attaqué mës nañ ko attaqué? Déedéet. Tey ñii toog di la defaral live, man ñii poussé woon ma ba ma génn tey ne défendre suma Ousmane Sonko ki Pastef, ñooñu est-ce que mës nañu génn attaqué Aïssatou Diop Fall? Est-ce que mës nañu génn attaqué Françoise? Est-ce que mës nañu génn attaqué bëgg bàyyi bañkat bi nga xam ne bés bu ne mu ngi daggal Sonko? Ma ne dama ni kii mu ngi naan yow Kali nga jël temps invité ko pour mu attaquer Pastef, bravo.
Kali continue, Kali continue,
Bu ma gisaatoon ku raw temps di attaqué Pastef, ma dugal ko sama page.
Kali continue loolu Kali Continue.
Ok, dama ni bu ma gisaatoon ku raw temps di attaqué Pastef, dama koy dugal sama page mu attaqué.
Kali continue. Kali Kali Continue, Kali continue, bàyyil jooyu.
Ñun Pastef moomuñu.
Yaa ngi woon ci temp bu baax.
Ousmane Sonko moomuñu, keneen it moomuñu. Suñu page ñoo ko ubbil suñu bopp.
Ok.
Ñun ñoo moom suñu page. Gis ngeen li ngeen fay Fatoumata Dansokho mi tey, te mu toog fii depuis 5 ans, depuis 5 ans musul toog ba wax yaayam dafa xees wala dafa ñuul, musul toog ba ne doomam nii, musul toog sax ba ne lii lay fay weer. Saa yu toogee ci Facebook bi, kenn du laal Ousmane Sonko ngeen di dégg, kenn du laal Ousmane Sonko ngeen di dégg, kenn du laal Pastef ngeen di dégg. Mu koy défendre côté bu ne.
Ay golo bu ñu jógee di ko attaqué, di ko liveal, yéen ñii di naan da ngeen bëgg Pastef, yéenay toog foofu di commentaire, yéenay toog foofu di partager. Soxorte bi lan la? Tey wax naa ko BC léegi-léegi, tey France lu mu dee dee am na Pastef, am na coordinateur. Est-ce que coordinateur bu France ci téléphone am rek woote ci live Fatou ba muy attaqué Mati Trois Pommes wala attaqué Maître El Hadji Diouf wala attaqué Françoise ne ko félicitation Fatou wala Fatou du courage? Mësuñu ko def. Est-ce que Pastef bu Casamance lu mu dee dee am nañu coordinateur Pastef? Est-ce que Pastef bu Casamance am na ku mës a commentaire fii rek ne man la Mamadou Biaye, coordinateur Pastef, Fatou on te soutient? Mësuñu ko def. Loolu mooy yëguñu ko, tinuñu ko. Nit ki nag ku la yëgul tinu la. Boo xoola mbir bu la yëgul tinu la, bu ko yëg bu ko tin. Man maa ngi nii, bàyyi naa APR depuis ëpp na ñaata at. Bu may live, ay kilifa APR sax dañuy dugg samay live di woote te nekkuma APR. Yow nga nekk biir Sonko di jàppale Sonko, benn membre Pastef depuis ngay live 5 ans musul yëkkati téléphone am ne ko Fatou félicitation si li ngay taxaw Ousmane Sonko ci réseaux sociaux yi, musul am. Loolu mooy yëguñu la, tinuñu la. Comme yëguñu la, tinuñu la nag, nekkal ak ki nga yëg ak ki nga tin, mooy sa yaay, moom mi di la ñaanal. Dama ne jàppal sa njàmbur, bul fi xeexalati Ousmane Sonko, bul fi xeexalati Pastef, xeexalal sa bopp, xeexalal say mbokk. Waaw, BC.
Li duuf ci cin lépp xajul ci nag bi. Fatou dafa mel ni heure gontu jëm jot na, ndax su ma jub la 17 heures mu reprendre, 12 minutes moo des. Balaa muy yegg place am xëy na kii dina jot, mais li nga doon waxee am na solo. Su fekkee mën ngeen ko continuer si suuf, ñu continuer ko si suuf. Mais li ma koy wax mooy tey man damay respecter décision am, mais comme ni nga ko waxee, continuer leen di xeexal Sénégal ni ngeen doon xeexalee Sénégal. Li ngeen doon wax pour ñi nga xam ne amuñu seen doole jotul seen ginnaaw, ngeen continuer leen di leen waxal li yàq ci réew mi ñu wax ko. Xaalis réew mi ñuy jël di ko jënd ay avion te parce que mën na dem ci compte Ousmane Sonko ko mën na dem ci compte Khalifa Sall, mais neen continuer taxawal Sénégal. Tey tamit kuñ gungee ba mu dem ci palais ba, dañuy ëlbati ko taxaw fi ñu taxawoon. Boo defee lu dul yoon, ñu taxawaat dana ko wax, mais boo faree nit bu defee lu dul yoon doo ko mën a wax. Fatou, ñu bàyyi ko mu gont ji, yaakaar naa daf ko mënul wax. Mais heure gonteem léegi mu jot.
Dañ koy bàyyi. Man bu paree xam naa ci kanam dinaa def live. Man bay waxante léegi maag yow, loolu laal doon wax. Man tey ñu bëri woo nañ ma din ma ne Fatou du kali dugal calmer Fatou ba si ay sëram woo nañ ma, ma ne du ma ko calmer. Trop c'est trop.
Man nangu mu woon jël ndax woo naa ko woo bi mu ko defee live laa ko nangu mu woon jël.
Ma ne ñii di naan ay bul def ni yéen taal leen seen Facebook défendre Sonko, dinañu saaga seen i ndey, seen i baay, ngeen ñam tuuti. Xam nga moom toog na fi 5 ans ñuy saaga ndeyam di saaga baayam, ñam na. Jël leen yéen ñii seen connexion, taal leen ko, ubbi seen page su lee dal ko Mamadou Pastef wala Daouda Pastef, dinañu saaga seen i ndey, seen i ay baay, ngeen ñam ñun lu nu ñam. Man wax naa leen ko, nëbbatuuma. Àdduna du neex ba ma toog fi naan damay défendre Ousmane Sonko, c'est fini. Fatou nag xëy na bu ko neexee ngoon mu delluwaat ne day défendre Sonko, suwaawam la. Duma ko affaire. Li ma koy wax mooy lu dëggu. Yaayam lii la bëgg, papam lii la bëgg, mboqam lii lañ bëgg, mooy na continuer liggéeyam. Buy wax ci Sénégal na wax ci Sénégal, mais bu mu fi toog ku attaqué Sonko mu génn naan da koy xas wala daf koy saaga wala daf koy xulool. Xoola, continuer gëm sa bopp. Sonko ku ko attaqué na jabaram génn défendre ko. Sonko ku ko attaqué na ndeyam génn défendre ko. Sonko ku ko attaqué na waa dëkkam génn défendre ko. C'est fini. Continuer sa job, continuer xam sa bopp. Boo amee temps pour live Sénégal, bu dund bi seere waxal dund bi seer na, bu coono amee waxal coono am na, ainsi de suite, ainsi de suite. Bu fi toog naan Ousmane Sonko c'est le meilleur, bul fi toogati comme yëguñu la, yëguñu la, tinuñu la. Amal sa fulla ak sa fayda. Nga jàpp ne sa alal yaa ngi am, sa bànneex yaa ngi dund sa, da ngaa xaar dara si Pastef, da ngaa xaar dara si Ousmane Sonko. Yow nga jël sa temps, sa doole, sa xam-xam, sa lépp toog ci internet bi di xeexal Ousmane Sonko. Mënuñu la sax bindal benn lettre nga jox ko sa poste ne la merci Fatoumata, c'est bien Dakar. Loolu sax mënuñu la ko defaral. Non, parce que problème bi mooy lii c'est trop. Tey jooyam yi muy jooy, est-ce que tey lii la mérité tey? Est-ce que lii la mérité?
Non.
Ay nit toog di saaga ndeyam ba yaayam di gis ci internet bi, ay nit di woo di saaga seen baay, ay nit di posté jëkkëram, ay nit di posté doomam, ay nit di posté këram, ay nit di posté adunaam. Lii la mérité tey? Nit boo xam ne dafa ne rek man Ousmane Sonko moo ma neex, Nit ñi ne déedéet, yow Ousmane Sonko waru la neex, mais nga bàyyi ko.
Baax na.
Da nga dégg Ousmane Sonko moo lay yóbbu àjjana ëllëg? Da nga dégg Ousmane Sonko weer dafa mos a dee ba mu jox sa yaay bi ne Casamance saako ceeb? Lu ko fi jar? Ma ne amal fulla, amal fayda. Man ba ma nekkee biir APR doon fa am lu ne, ba ma xoolee ni APR dañ maa jox cër 100%, mais dama retiré wu. Ba léegi nii tey lañ ma gën a jox cër. Yow yaa ngi biir Pastef di xeexal Sonko, def jox ñu la cër.
Fatou, dama
Nga xam sa bopp. Nit ku la xamul sa valeur, yow xamal sa valeur. Ku la problème am la.
C'est bon, Fatou, Sa li ci des après ñu réglé.
Nit foo Wala benn nit bu toog di la wax un wala deux, déglul sa waxu yaay.
ñu ko bàyyi mu liggéey.
Sa yaay moo ubbi sa gémmiñ, yaa ko wax ñëpp dégg. Sa yaay mu ne la bàyyil. Boo déggul sa waxu yaay, xaw ma waxu kan ngay dégg. Problème boo am tey, sa yaay moo la mën a ñaanal nga génn ci problème yooyu. Waaw, yàlla na la Yàlla defaral jàmm.
Amiin.
Defaral la salaam, continuer ci sa xeex pour Sénégal.
Amiin.
Bul toog may benn noon, bul fi jooy. Waaye pour lan jooy? Waaye pour lan jooy? Pour lan ñàkk fayda? Pour lan ñàkk fayda? Sañsel toog wax ci Sénégal.
Jërëjëf.
Yaa moom sa page Facebook.
Merci. Kali.
Nekkal ci jàmm, yàlla na la Yàlla defaral jàmm.
Merci yéen ñëpp.
Sa problème la.
Merci les followers.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.